Jàmm ci xibaar yi. Bokk na ci lu ci gën a fës lu tukkee ci mbas mi, 1546 la ñu saytu, 33 ñoo ci amee jàngoroy coronavirus gi, ñaar lañu ci wàll, ñaari cas importé, 29 lañu ci xamul ku leen wàll, 15 ñoo ci wér. Kenn sonnul ba su tey gilee, kenn itam ñàkkul bakkanam ci lim bi nga xam ne biral nañu ko niki tey ci alxames gi. Locafrique, seen ay avocat yëngu nañu daal janook Société africaine de raffinage. Bokk na rek ci ñooñee maître El Hadj Diouf, daañu leen rek baaxee seen ay kàddu ci yaatal gi. Benn ndawi APR bu OFNAC doon dut baaraam mbirum jublang la ñu fal rek ca conseil des ministres àllarbay démb gile, dinañu ci ñëwaat. Khady Aïdara, taskatu xabaar ca la ñu ko xamee woon ca RTS, dàkk na tuuma ya ñu ko doon tekk ni daal day génn ak Aliou Cissé, gayndey Sénégal bi, dinañu ci dikkaat. Serigne Bassirou dana jukk ci bangu procureur de la République. Tàggat yaram moo di ca toftandi. Ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taaxirlu tuuti, bàkk ba jip, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree tey nag si alxamis gi, 1546 la ñu saytu, 33 ñoo ci amee jàngoroy coronavirus gi, ñaar lañu ci wàll, ñaari cas importé, 29 la ñu ci xamul ku leen wàll, 15 ñoo ci wér. Kenn sonnul ba su tey gilee, kenn itam ñàkkul bakkanam ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Ay avocat wu Locafrique mer ba futu la ñu àndal ci Société africaine de raffinage SAR ba nga xam ne rek nee nañu respecté wuñu accord ya ñu signé woon atum 2017. Ay conseil yu Khadim Ba may patron spécialiste su crédit bail dañu rek nar a porter plainte entreprise bile ca cour d'appel lu Londres. Bu nu sukkandikoo ci ay kàddu maître Seydou Diagne, SAR respecté wul seen ay termes protocole, dem amalub marché bu amul appel d'offre. Nee nañu daal SAR dafa dox ci rek kóolu tey Locafrique, ba tax na daal ñi ngi koy yëgal ñëpp. Te it ñi ngi waajalu plainte. Maître El Hadj Diouf di ci dolli naan lu ni mel fraude la, escroquerie la, ndax daal la xew ca société SAR du yoon. Moom ak moromu avocat am nag biral nañu ni daal Locafrique mi ngi laaj 170 milliards ñeel dommage. Maître Assane Dioma Ndiaye moom di naan Société africaine de raffinage SAR dafa jogati yoon ngir rek jàll ci lu conseil d'administration bi yëguloo, teg si 200 milliards ci sunu koppar ngir rek am produit blanc yi. Maître Bamba Ciré Bathily di naan rek ànd na ci recapitalisation bi, waaye daal na lépp rek jaar ci yoon. Tey si alxames gi la passation de service bi di am diggante Serigne Bassirou Gueye ma nekk léegi ex procureur de la République ak kay wutu di Amady Diouf ca tribunalu Ndakaaru. Nag bésu tey gilee la Serigne Bassirou Gueye di jóge rek ci fauteuil procureur de la République, dana dem fekk ji présidence de la République, maanaam daal fa ñu ko affecté. Les Échos di ñu xamal ne daal def nañu ko ministre conseiller, mu nar a bàyyee ndombol tànk ga ñu ko takkaloon ki di Amady Diouf ma ñu ko def ci Conseil supérieur de la magistrature bu mujj ba. El Hadj Seck Ndiaye Wade def nañu ko njiital conseil d'administration bu Société de gestion du patrimoine bâti de l'État ca conseil des ministres. Wade mi leen nag ne woon fi directeur transport routier, dañu ko képpoon ci ab rapport OFNAC ci mbir mu ñeel corruption passive. Ni ñu ko Les Échos di xamale, mu di responsable politique Alliance pour la République APR ci département wu Mbour. Dañu tekki woon ndombol tànkam ci transport routier ba su 13 ci weeru juillet atum 2016, gannaaw ba ko Nafi Ngom Keïta ma jiite woon OFNAC jamono jooju doon toppee rek as yëf ci wàllu permis de conduire ya la juddu woon ci l'enquête ba. Dafa wane woon ni daal usager ya 30 000 la ñu leen doon laaj ngir ñu am permis ci benn fan wala rek 20 000. Rapport OFNAC di wéyal di xam le ni daal El Hadj Seck Ndiaye Wade da doon forcer usager yi di leen rek fayloo koppar, di leen fayloo it droit de mutation ak timbre, mu di lu ñu jàppee ni rek jalgati code généralu impôt. Attekatu premier cabinet ba inculpé ko nag ca tribunalu grande instance bu Louga, ñu placé ko woon sous mandat de dépôt, dugal ko ca prison wu Louga weeru mars atum 2016. Ay bés ci kanam ñu may ko liberté provisoire, ñu def ko nag njiital conseil d'administration bu Fonds d'entretien routier autonome du Sénégal ci décret présidentiel numéro 2016 985 bu 13 juillet 2016, laata rek muy dal jamono ji ci patrimoine bâti ba mu yor poste PCA ba. Ñaari inspecteur trésor yi di Abdoul Aziz Diop ak Mohamed Ndiaye te ñu leen di tudd ci coowal koppar ga ñu luubal yemoo ko 5 milliards, ba moytuwulee du ñu yàgg kaso, ndax lii di seen ay dossier tàng na lool ci àttekatu juróom-ñetteelu.
Cabinet bi ay nit daal ngi leen di kaasalee fu ne, ñi si ëpp si ñoom di ay kilifa diine. Donte procureur de la République da leen teg mandat de dépôt, àttekat ba dafa jël rek ndogalu mayaat leen seen chance. Ka fi ne woon percepteur Mbàkke nangu na génne ci njël benn 300 million, bu sa noppee rek joxewaat 35 million ci diiru 7 at. Mu di nag lu yoon nanguwul, waaye daal agence judiciaire état bañu la boobule xalaat. Ngir xeex fi ngóor jigéen ak yeneen xeetu jëf yu ni mel, plateforme Ànd Sàmm Jikko Yi dañu taxawlu projet de loi bu ñu rek ñu dakkal lu ni mel fii ci Sénégal. Bile loi nag, parlementaire ya doxal guñu ko. Ka fi teewal askan wi di député Cheikh Bamba Dièye di woo ay naataangoom ñu ànd gunge plateforme Ànd Sàmm Jikko Yi ngir mën a voter loi bi ñe rek ñu tëral ay daan ci ngóor jigéen. Ngir lu ni melantu nag, député Cheikh Bamba Dièye la mu nar moo di rek dem ci xeex bi ba mu jeex, ndax ca la mu xamle député yi ay bëgg-bëgg askan wee tax ñu toog rek ci Assemblée nationale. Mu di si teg naan Assemblée nationale étranger yi moomuñu ko, ñoom ñoo fi teewal askan wi te dañu leen war a xeexal. Député bi di wéyal ba tey naan dañu fi amal beneen société ngir rek français yi, ndax la ñuy muccal moo di rek taxawal société bu ñu moomal sunu bopp. Les Échos moo di ñu xamal ni teg nañu loxo juróomi ndaw, ñett si ñoom di ay jigéen toll ci 19 at, di ay lycéennes. La ñu leen di toppee mi ngi yemook rek trafic de drogue. Ni ki démb la ñu leen doon atte ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. Gune yu jigéen ya nag ak ñañu ca àndaloon danañu tëdd rek kaso 15 fan. Kenn si ñoom di Aboubacrine Sadikh Diagana mooy tëdd rek 3 weeru kaso. Jigéen ña nag ña ngi leen teg loxo gannaaw xeex bu amoon diggante Mariama Diagne ak Assou Niass Bara ca rond point Sédima bu Jaxaay. Ña nga fekk ci Aïssatou Dieye ay brin wu hachis ci pochetam ak plaquette comprimé Rivotril. Ñu di ko laaj nag ba mu nangoo wax dëgg gi ba noppi rek ni leen si benn kër bu féetee Cité Teranga la ñu bawoo woon ñoom ñeent ñëpp. Muy leeral naan daal ku ñuy wax Boubacar di borom kër googee moo ko baaxee drogue bi ngir mu jëfandikoo ko moom ak kii xaritam Mariama. Di xamalaatekat bi ne daal ba mu leen fekk jee kër Aboubacrine, dafa fekk xaritam bii di Aïssatou Diène solul yére, maanaam daal na ko ndayam juree woon la def. Mu di ci dolli naan bileek ba Naïf Moustapha dalalee Astou Niass ak Aïssatou Diène ba ndëgëni si xale yi ci drogué wu dong la ñu dëkk. Yàq ga ñu tàmbali woon def panneau publicitaire yi ma ngay woy, donte rek seeni borom juguñu ci di ko defaat. Bi la yoon nag DSCOS VDN bi lay songu ji, gën kaa jege rek canal IV ak rond point Tivaouane Peulh. Ci ab communiqué, kuréel gaa ngi ci xam ne ni daal loolee ñu ngi ko fas yéene rek tàmbali altine 3 fan ci weeru janvier atum 2022 gi ñuy dugg. Niki noonu nag colonel Sabouri Ndiaye mi ngi woo rek ñi am ay support publicitaire ñu dindi ko laata 31 fan ci weer wi. 0 heure, maanaam minuit, moo di délai ba ñu leen jox. Lu ko mooy rek DSCOS dana si jóg. Khady Aïdara mooy baaxee ay dëggam ña koy duut baaraam ni day génn ak entraîneur u équipe nationale bi Aliou Cissé. Taskatu xabaaru RTS bi doon doxal rek émission Panorama des Sports di biral ni sekkuloo nag Cissé lu dul jàmm ak salaam. Nee na nag moom newul si lu ñàkk fayda te it liggéey dong la mës a sekk ak ñoom. Waxtu wu mu leen mës a interviewé ñoom joueurs yi, da koy sekk ak ay naataangoom. Li nit ñi di wax nag dafa rëy, ndax ñoom ñaar ñëpp a yor njaboot, ba tax na daal nit ñi nañu bàyyi li ñuy wax. Moom ak Aliou Cissé yoratuñu sax ay numéro, maanaam daal kenn du woo moromam. Niki démb la 13 député jébbal seen proposition ci loi bi criminalisé ngóor jigéen fi ci Sénégal. Ak ko jiitee di Mamadou Lamine Diallo, moom mi le nag dafa xamle woon sax si janoom baak taskatu xabaar yi ne ñu bari dañu koy woo di ko wax daal mu bañ a amal lu ni mel. Muy firnde ni daal ñi yore bi leen mbëbët dañu leen teg pression, ba tax na daal ñoo ñee tax na ñu comprendre la waral rek ñenn ci député yi àndoon ci xeex bi ba fii wax ni nañu dindi seeni ay tur ci document ba ñu jébbal Moustapha Niass. Oustaz Makhtar Sarr may njiital kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi nag nee na dara bettu leen, ndax daal ñuy xaar sax ñenn yi génne seen bopp ci projet bi. Waaye moom ci boppam nee na daal su desoon na benn député dong du tax mu dellu ginnaaw ci xeex bi. Xam nañu nag ñëpp mënuñu rek dékku pression ni ko Mamadou Lamine Diallo defee. Ñoo ngi ndëgëndiku rek ba suwa vote ba. Guddik altine 20 fan gannaaw marax gi, ay takk der yu brigade de gendarmerie wu Linguère benn njabarkat bu doon def ay xërëm ca lycée Gossane, 86 kilomètres dox digganteem ak Linguère, moom la ñu teg loxo. Moom la nag dafa nekk ba vigile ba dem këram rek di reeri, mu dugg ci l'école bi. Ba mu ñibbisee nag, donte lëndëm na, mu nemmeeku ni daal am na ku toog ci ëttu école ba di def ay liggéey. Mu daal di woo proviseur ba, moom itam mu daal di woote rek ca gendarmerie wu Linguère. Ñooñee daal di teew ca bërëb ba, jàpp sëriñ bi yóbbu ko. Ba ñu ko laajee nag di ko déglu, mu ni leen dafa am rek ñu ko wax mu def fa ay ñaan ci biir l'école ba ngir mën faa jële rek jinne Maymuna, te vigile beek njiit ya ñu fa nekk rek duñu ko yëg. Ay xabaar dañu yeggee ni daal kenn sañ a samp seen dënd ci mairie wu Gassane moo fa yebal njabarkat bi. Boobaak léegi nag waajur yu bari nee nañu dañuy téye seeni doom, dootuñoo jàngeeti.
Division des investigations criminelles teg nañu loxo Jami te fësaluñu turam 15 fan ci weer wi. Moom mi lee dëkk ca Yaraax, di ab njublankat bu mag, da doon bu ni détective privé la, ba sax ay plainte yu bare ngi tege rek ci ndoddam. Réew mi quotidien di ñu xamal ni si surtout détective privé ba mu taxawaloon atum 2019 la daan jokkoo ko ñu bari ci turu monsieur Diagne. Ibrahima Aydara wa ilaa rek Cheikh Camara bokk na ci ñu ko sàkku ci liggéeyam ngir rek am ay xabaar ci fiancé ba. 80,000 la ñu waxante woon, mu joxoon ko rek 40,000. Ay bés ci kanam mu digal ko ngir mu installé benn logiciel espion ci ñaari téléphone am yépp, iPhone 12 Pro Max bekk Tecno Spark bi. Ci noonee mu dem rek kër ndaw si, jël téléphone ya. Ndaw si di xamal l'enquêteur yi ne daal boobu ba léegi da koy fuxal ni dana tasaare ay yëf ya mu fekk rek ci téléphone am su ko joxul koppar ga. Ku ñuy wax Jàllo itam, juddu atum 1981, nee na daal 700,000 la fay ngir installation réseau de surveillance bi. Ba mu ñëwee nag këram ngir rek defal ko liggéey bi, sala se profito daw ak ay portable am. Ba mu ca noppee mu laaj ko rek 1 million ak xaaj. Ba mu bañee mu fekk ko këram guddi ba rek toj pare-brise wotoom. Soxna si sant Tin moom itam 80,000 la ko jëlal. Ja nangu na daal lañu di ko dut baaraam yépp, tey wax ni dafa yàgg bëgg doon détective privé. Jot na nax 20 nit. La mu leen jëlal mu ngi rek toll ci 4 million. Lu jëm ci fonds yi nag, nee na da daan rek luwe woto ci 5000 bés bu ne. Ñaari portable Jàllo ya nag 800,000 la leen jaayee. Takk der yi fekk nañu ci këram ñeenti pièces d'identité, ñaari carte bancaire, ñaari téléphone iPhone X ak Itel ak ñaari disque dur. Gannaaw janoom baak procureur ba la ñu ko yóbbu kaso. Infraction d'escroquerie, usurpation d'identité, vol, dommage à la propriété mobilière d'autrui ak exercice illégal d'une fonction réglementée la ko tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru di toppee. Mu rek war see wuyu 28 fan ci biir weer wi. Ja nag 22 at dongu la am. Askan wa yeewoo ca diwaanu Mbuuru, takk der yu commissariat central teggil nañu leen njàkkarey defkatu ñaawteef ya leen sonaloon, daan rek jéem a sàkku ay jigéen. Bu nu sukkandikoo ci ay xabaar, Diallo ak Fall te fësaluñu seeni tur, ña daan def yooyu leen ñaawteef, takk der yu commissaire El Hadji Bayti Sène daaneel nañu leen. Bokk nañu nag ci ab coow wala càcc gu amoon rek Mbuur si Petite Côte bi. Kër jàmbur yi daal la ñu daan teg bët, bu ñu ca noppee dugg fa guddi, sàcc ak sàkku jigéen ñi rek. Naroon nañu it sàkku benn soxna su dëkkee zone Sonatel. Ña ngi leen teg loxo gannaaw ay plainte yu bari yu tege seeni ndodd. La ñu leen di toppee mi ngi ñeel rek association de malfaiteurs, vol commis la nuit avec usage de moyens de transport, détention d'armes blanches ak tentative de viol. Jébbal nañu leen tribunal de grande instance su Mbour. Ca diwaanu Kolda, benn professeur espagnol bu doon jàngale ca lycée bu nakan moo fa réer. Mi ngi tudd Seydou Gassama, ñu gën koo xam ci Baba. Sunu naataango yi ñu baaxee xibaar wi duñu xamal ni jàngalekat bi démb ci àllarba gi lañu ko gëj a teg bët. Dafa waroon dem banque ci suba gi ngir rek retirer koppar, dal di rek delsi ngir def cours. Baba nag am na soxna. Jamono ji waa këram si njàkkare la ñu nekk, di ñaan rek képp ku gis seen doom mu dimbali leen si. Aïssatou Diop Fall mooy addu ca fecci première dame Marième Faye Sall fecci doon wax si njëlbeen naan yëfu sénégalais la def, yëfu jeek la def, ndax kat ñoo tàmm di woote ay ndajeeb mbax la ki ràcc. Nee na nag Marième deful dara, waaye ki nga xam ne rek mu génne vidéo bi jublu ci woon lu baax, ba tax na da koy ñaawlu. Aïssatou di ci teg naan ku xool Marième Faye Sall xam ne daal yëgul woon ni sax ñi ngi koy filmer. Ci ay mbokkam la ne woon am kóolute gu mat si ñoom, te la mu jàpp mooy ne daal nit ñoo ñee mu wóolu ñoo ko saraxe. Première dame yére la bu ñuy sol rek, soo noppee simmi ko. Aïssatou daal ka filmer Marième Faye Sall la mere, tax mu ni war nañu fexe rek ba fépp fu muy dem téléphone bañ di fa génn. Yaram la ñu koy ndar keppee ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Comité national de gestion wu lamb ji, CNG, si ni ngeen ko xamee, dana dalal ni ki tey gannaaw tisbaar gi kii di Luc Nicolaï, tëggkatu lamb. Bu nu sukkandikoo ci kuréel ga yor kàdduk Luc, danañu waxtaani rek ca ndaje ba lépp lu jëm ci kaaraange, accréditation ak yeneen matuwaay yu ñu war a jël rek ci lamb ji war a dox diggante Baye Mandione bu écurie Thiaroye ak rek mbëru Gambien bi di Xoyante. Seen jàmmaarloo baa nga war a am rek 25 ci weer wi ca arène nationale. Danañu it waxtaanee face à face su Modou Lo bu Rock Énergie ak it Ama Baldé bu écurie Falaye Baldé. Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.